Ginnaaw bañ leen nuyoo, siyaar leen ñi ñuy suivre ci 4appuis. Tey ñu ngi toog ak Ibou Ndiaye, fekk fii këram Parcelle, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nar a am dimanche, dox ci diggante Gouye Gui ak Reug Reug. Li tax mooy nag moom mi moo Reug Reug fu na bëri nañ fa mbapat, xamante bu baax a baax. Loolu moo waral tey ñu ñëwoon fii seet si ko, fas yéene ko laaj xalaatam ci combat bi, lan la ko gisee, mu indi ci xalaatam. Dañ koy nuyu, bàyyi mu nuyu ñu seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi. Ibou, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngay ziar doom day. Ginnaaw bu ñu santee yàgg, ñu ngi jóge si yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu mbokku internet yi, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nga nuyu, xam nga, waaw, sama waay nga yow moom, xam nga, heure boo ma soxlaa rek amu benn problème quoi, parce que xale nga, jeune nga, te da ngaa gëm sa bopp, di liggéey, di góorgóorlu, di daw de gauche à droite. Waaw, noonu la.
Macha Allah, am na solo. Ibou, sa dernier combat nga bëri ko ak Hôtel Dior, yàggul suma juumul, ci 2 mois lay toll wala un mois. Oto combat bi ba nga ci jógee ba léegi, est-ce que yaa ngi am ay yeneen proposition? Ñu gis keroog mobilisation bi ngeen bi indi stade tey, ñu nga faral dégg ne mbëri mbapat yi pour ñu am problème mobilisation, mais keroog nga wane contraire bi. Lan moo waraloon loolu, mobilisation bi ngeen indi keroog?
Waaw, sant yàlla. Ginnaaw bi ñu jógee suñu combat bii nii passé, doon bëreeg suma grand hôtel, xam nga, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal vraiment, xam nga, parce que daf ñoo may sens. Ay xale lañ, mais booy xool man sama carrière du làmb, du ñooñu laa war a bëreew. Yee ñi ma war a bëreew du ñooñu, te internet yi ñuy seetaan xam nañ ne waaw, man ñi ma war a bëreew du ñooñu. Waaw, di sant yàlla bu baax, di jóge si yonent bi. Waaw, combat boobu noonu nag dañ ko préparé ni ñu ko war a préparé, ànd ak sumay mbokk, ànd ak, xam nga, sama mbokku séeréer yi, di ànd ak sama fans yi ñiy bëgg Ibou Ndiaye, di sonn si Ibou Ndiaye, di dégg gu ñu ndax Ibou Ndiaye, di ànd ak sama mbokku séeréer, di ànd ak waa Diofior, ñëw def forte mobilisation, ñëw Iba Mar bëre daan. Xam nga, di sant nag promoteur bi ma tëggoon, muy waa Renteka Again, xam nga, di ko sant, di ko gërëm, ak ñoom Jimbo, xam nga, ak ñoom Pape Sarr. Vraiment ñoom Again daal aw ma fayam man Ibou Ndiaye. Tey ren sama ñaari combat yi ma am yëpp bëri ko ba daan ko. Wax dëgg yàlla, jiga diw ma, maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, ñoom Jimbo, ñoom Pape Sarr, ñëpp, waaw.
Depuis ce combat Hôtel Dior, est-ce que yaa ngi am ay yeneen proposition?
Waaw, depuis bu ñu jógee si combat boobu, man waroon naa bëre le 27 bi, journée combat mbay guy gi ak Zarko bi. Maa waroon bëri spécial bi. Yee, maa ngi si waroon bëri ak ngeer bu zap. Mais dañoo dem ba si biir, xam nga. Waaw, ngeer daal moo mujjee déggoo avance bi. Affaire yooyu noonu quoi, parce que comme si defet nga jóge, affaire yooyu noonu ak problème staff am beeg yooyu. Xam nga, promoteur bi ne ma amul problème, léegi na nga waajal, incha Allah rabi, beneen journée bi, incha Allah rabi, ma dugal la ci.
Ma dugal la ci.
Waaw.
Kan la lay proposé wala fi mu toll nii waxul benn adversaire?
Waaw, instant bii nii ñu ngi may proposé ay mbër. Yee, mais instant bii nii internet yi, ñoom seen jëmmu bopp suñuy seetaanee lii, ñoom dinañ wax Ibou Ndiaye ak diw. Léegi combat yi jarul sax mbër ngay toog naan nañ ma jox diw. Gars yi xam nañ combat yi neex. Te ñu bëri dañuy ñëw naan sama combat yi ma am ren yëpp daan ko. Ñi ma war a bëre du ñooñu laa war a bëre. Ñi ma war a bëre, ah, gars yi xam nañ leen. Comprendre nga? Kon du question de du ñun li ñu war a def, li ñu war a def si mbapat yëpp def nañ ko si mbapat. Bëri nañ mbapat, bëre bëri fu ne. Àgg bi fu ne jëg nañ fa gàmb. Amul lu ñu defu si mbapat. Instant bi il est temps ñu wane suñu bopp si bëre dóor bi. Parce que borom bitiku mbagg boo gis magasin moo ne si xoog bi. Te instant bi dañoo war a wane suñu bopp si bëre dóor bi. Ay xale lañ, xam nga, macha Allah, amul lu mbër di am ñu ñee ko. Du ginnaaw bu ma jugee séeréer yi jóg, bu ma jugee suma waa dëkk jóg, waa Diofior jóg, waa Parcelles jóg, 1 ba 26, sama waa koñ, waa Unité 7. Yee, dafa am mbër yoo xam te ne nit yi ñoo amateur yi ñoo leen bëggal seen bopp te yàgg a tax. Kon ñun dañoo war a bëre. Comprendre nga? Du ma fi nekk nag di laaj benn mbër. Promoteur yi taxaw nañ pour tëgguñu, parce que jamono ji gis nañ mbëru simple yi. Comme ñu jàppee mbëru simple temps yi ni ñuy def mobilisation ordinateur, gis nga combat bii passé, Modou Faye dafa mobiliser gu doy waar. Xam nga, ñëw ak ñoom ngóor ñaax.
Ordinateur, waaw.
Ordinateur, combat bi passé, Iba Mar daf ko duy ba mu fees. Te ñiy supporter ordinateur yooyu ngay gis, ñoo may supporter man Ibou Ndiaye, ñooy supporter Kalmu Ndour, ñooy supporter keneen ak keneen, ba si rëg-rëg mi war a bëri suba. Ginnaaw suba combat boobu noonu ñi koy, voilà, ñiy supporter rëg-rëg ginnaaw suba dimanche, xool amateur lutte simple yi ñooy fees dégg stade ñëw soutenir ko. Waaw.
Dëgg la, amateur lutte simple yi.
Waaw. Ñooy ñëw foofu noonu soutenir ko. Jàppale ko.
Foofu jàppale. Foofu la ñu duggee ci combat bi, Reug Reug ak Gouye Gui.
Waaw.
Reug Reug, miinante ngeen, xamante ngeen bu baax a baax. Yàgg ngeen a bëri seen mbapat yooyu.
Dëgg la.
Yàgg ngeen tasee bëri.
Dëgg la.
Qualité Reug Reug, lan nga ma ci mën a wax?
Waaw, Reug Reug champion la. Ku fadri ndaanaan. Waaw, nekk jàmbaar.
Gis nga, wax sa mbaaxuwaay wàññiwul sa mbaax dara. Te man ku ma xam-xam ne yoruma xogu ki ñaan. Reug Reug xale la, gaynde la, te dafa toog si wone boppam, prouvé, dem yoonam, dem si kaw. Parce que instant bi nit yi dañoo sonn si làmb bi. Ñu bugg ko yemale si 10 personnes. 10 Ponkal.
10 personnes.
Diw ak diw, diw ak diw. Suñu bëree ren, déwén nga toog ba gisaat signature contrat, ñooñu ñëw bëriwaat. Même personnes yi. Ñii di daanante ay 4 fois, ay 10 fois.
Tête yi, waaw.
Il est temps ñun booy yi ñu yéeg si kaw, wane suñ bopp. Reug Reug ñu ngi koy ñaanal ndam si combat bi. Comprendre nga? Parce que xam nga lu tax ma ne ñu ngi koy ñaanal ndam? Comme dañoo classé ne ay lutteurs, ay mbëru simple lañ. Comprendre nga? Ba yeneen mbër yi dañoo am nu ñu jàppee seen bopp. Ñun mbëru simple yi, ñun ñu jàppee ñu ay mbëru simple. Léegi mbëru simple bu siy bëre, ah, ñun mbëru simple yëpp ñu ñëw doole la taxaw si ginnaaw.
Kon ngay def association.
Association boobu moo ñu gisoo combat bi ordinateur bi nii passé, mbëru simple yëpp a ñëw taxaw si ginnaawam mu daan ñoom gànja faama mbëru simple yëpp. Léegi nag affaire bi dër bi lay doon. Général Malika bu amee combat, ñu ñëpp ñu taxaw, ñëw taxaw si ginnaawam. Man su ma amee combat, mbëru simple gi nga sama combat bi passé, ñoom ordinateur gars yëpp a wàcc si. Comprendre nga? Ñun noonu lañ. Léegi nag affaire bi noo lay demee? Ñi ñu classé ne ay mbëru simple lañ. Ku si amati combat, ñu ñëpp a ngay ñëw jàppale. Dooleel la. Bu laajee ñu contact la, ñu contact la. Bu laajee ñu woo ñu jël suñu numéro sëriñ yi jox la ko sax pour nga daan. Parce que làmb ji ñun ñu classé mbëru simple dañ si am wàll. Te dañoo war a.
Est-ce que mbëri ñaa ngi jàpp ñoo def ñoo leen classé mbëri comme mbëri simple?
Ñaata?
Da ngeen jàpp ne mbëri compétir ci arène bi ñoo leen ko classé, moo tax ngeen def association pour defante ak ñoom.
Waaw, mais parce que ñoom gis nga koo si wax mbëru, koo si ne mbëru diw, mbëru simple laa la bëgg a jox. Mu ne la bëréewu ma ak benn mbëru simple. Da ngay gis mbëru dóor sax bu toog si plateau di xas mbëru simple gi, mais gis ngeen ko ay plateau yoo xam te ne da ngay gis ku toog naan du ma bëreeg benn mbëru simple, amaguma njëriñ, nangam nangam. Te yow mun nga am 17 combat, soo amee combat bu nga neexee nga ñëw wax ko mbëru simple bi, mun na la may kaar, jënd la ay billet. Parce que mbëru simple yi na faagawuñu benn mbër bu am 20 combat. Comprendre nga fi may waxee? Kon instant bii nii nañ jël ay affaire u mbëru simple ak ay kii mbëru simple ak ay kii mbëru dóor ak ñu bugg ko indi si làmb ji.
Léegi.
Waaw.
Léegi dama bëgg.
Tapet yi rek ñooy wax googu, ragal yi rek ñooy wax googu. Ku mu wóor ne yow amoo fit, ku mu wóor ne am nga fit, jàmbaar nga te gaynde nga. Avance bu ñu la jox, mbëru simple ak mbëru
Arène.
Kii moo si yem, da nga war a gëm sa bopp, ñëw taxaw bëri. Mais toog sa ruq, toog sa koñ, xam nga yow at bi benn combat nga siy bëri. Yow 4 ans nga bëri si 4 combats. Ba pare nag naan mbër nga. Soo nekkee sa koñ di yaawi tent sa bopp bi, takk ay fas sa tànk yi, yenn ay weñ ba toog di dox, ñu naan diw champion nga, diw mbër la. Mbër yëpp ñu ngeen di xàmmee si biir géew bi. Ñun dañuy nekk si mbapat yi di daanoo ko jóg. Da ngay ñëw fii jëg, suba nga dem fee ñu daanu, ginnaaw suba nga dem fee jëg, ginnaaw suba. Loolu mooy jàmbaar. Gars yi nañ bàyyi yooyu te ñu ñëpp dañoo war a bëri suñu biir.
Léegi Combat bi war am ci Gouye Gui ak Reug Reug, dama bëgg nga jàngatal ma ko, pas comme mbëru simple ak mbëru kii.
Nañ bàyyi yëfu tapet yi. Waaw.
Mais nga jàngatal ma ko en tant que sportif. Techniquement.
En tant que sportif, Gouye Gui ak Reug Reug. Comme gi ma ko wax rek, instant bii nii Reug moo toog si wone boppam. Reug.
Ah, Gouye Gui na tollu ci wane boppam.
Reug moo ko gën a féetee xale. Comprendre nga fi may waxee? Ah, Reug moo war a ñëw prouver. Xam ne carrément nga xale ga dafa ne si yoon. Dafa war a yegg fi gars yi yegg. Comprendre nga fi may waxee? Yeah, parce que gars yooyu noonu mos nañ li ñuy mos ba pare. Xam nga fi may waxee? Waaw, gars yooyu noonu mos nañ li ñuy mos ba pare. Kon instant bii nii combat boobu noonu, ah, man de li ne suma biir xol laay wax. Reug Reug maa ngi koy ñaanal ndam si combat bii. Mbëru simple bu siy bëre.
Guy gi xalaatul loolu de.
Mbëru simple bu si, waaw, mais Guy gi loolu li muy xalaat loolu moom nga concerné. Yee, Guy gi moom li muy xalaat loolu moom nga concerné.
Mais dañuy gis espoir yu bëri yoo xamante ne bi ngi dugg ci làmb, commencé nekk ci lancé bu baax, dañoo bi ñu agsee ci Guy gi da leen a freiné.
Waaw.
Comme fi Reug Reug tolloon ni am na yeneen mbër yu fa tolloon daje woon ak Guy gi, mais dañoo gis dañoo am ay difficulté ci moom.
Yee, waaw,
Te la côté boobu.
Yee, waa, dëgg la, dëgg la. Gis nga, maanaam nga si ñooñu. Nekkul si Reug Reug, parce que Reug dafa tarbi yu bëri. Comprendre nga? Dafa mbapat, dafa xoos, dugg si àll bi, dugg si ndox bi, di yéeg ay gaal di wàcc, di yéeg ay oto di wàcc, di yéeg ay saret di wàcc, comme ñun nuñ koy defee tarbiyu. Comprendre nga fi may waxee? Kooku bëre mu ngi ci yaramam. Reug foo ko jàpp mun na bëre, bëre mu ngi ci yaramam. Maanaam bu dee côté bëre, man tiitaguma ko si, bu dee côté dooge tiitaguma ko si, te bu dee côté xeex, gis nga xeex yi mu jàng si affaire MMA bi, am na si tuuti expérience. Yeah, Kon combat bii nii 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 nii, combat boo xamante ne que moom day neex si ñoom ñaar ñëpp.
Mais dafa am lu Arrangé lu Gouye Gui, Reug Reug lu mu mënee dafa arrangé Gouye Gui muy bëri jàppante bi.
Mais combat bii nii daal sa waay, bu dee dëgg nga bëgg a dégg, ah gars yi ñoo fi nekk naan combat bi day nii day nangam, mais combat bi moo nar a doon combat, maanaam combat bi dina ñàkk fayda, ñàkk fayda goo xamante ne nii Sénégal yëpp nuñ koy xaaree. Waaw, combat bi jéego yu ñàkk fa fii laa ko waxee, combat bi fi ko nit yi di teg wala fi ko nit yi di xaaree sax, combat bi du demee noonu. Combat bi ñoom ñaar ñëpp ku si may sa morom bu toog ni bën bënu puso dootoo ko defati. Combat jamono jii du ñuy caaxaanee. Combat sa bakkan nga si war a teg, parce que benn bés nga ñëpp toog di xaar. Bu dee mbapat yi mun nañ dem tey nga dem bëri fii nga daan, suba nga jël feenee daanu, ginnaaw suba demi final fee kan. Mais combat dafa doon koo xamante ne nii tey sa waay du ay caaxaan, parce que boo ñëwee boo jugee xam nga ay nit.
Mais lu tax nga ne combat bi day ñàkk fayda? Combat bi ñëpp di xaar Gouye Gui pare parce que ñu préparé ko 2 ans.
Waaw.
Waaw, lu tax nga jàpp ne combat bi jël bu kii la? Li nga wax léegi fan nga ko teg?
Day xool ba dimanche ginnaaw suba ga di nga ne waxoon naa ko. Genre combat yii nii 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 ngay gis bu arbitre ne prip, ah il suffit que seen ñaar yaram yi laalante nañ rek mooy làmb ji jeex na. Te fii laa ko waxee. Combat bu waaye xaaral rek ba dimanche.
Kon ñi seen naan combat bi dafa nar a yàgg yooyu, gisoo loolu?
Combat boobu noonu du yàgg. Kooku fay sént ay agir laa ngay yóbbu ak dama ngay bërëgoo ba nga sonn. Maa ngi dégg ñoom ñëpp ñu koy wax, mais combat bi du yegg foofu yëpp. Combat bi bu ñuy jàppante, ku nekk jàpp sa ngemb moroom wala ku nekk dëbb sa naax moroom, combat bi làmb ji jeex. Mais ay comme ko ay bëre ba ay naan ndox ñëwaat ak yooyu yëpp du ci am.
Egg foofu.
Duñu egg foofu te di nga ne waxoon naa ko.
Mais li nga wax ne xam-xam nga ko teg wala xam-xam Gouye Gui ak Reug Reug wala fan nga ko teg?
Waaw, mais xam-xam, xam nga man mbër laa, comprendre nga.
Wala nga gis ne doole yi dafa bokkul.
Waaw, mais ñoom ñaar ñëpp ay borom kàttan lañ, parce que dañuy entraîner di liggéey di waaj combat bi, comprendre nga. Mais li ma la mën a wax daal mooy combat bi, ah arbitre ne prip, mun nañ ko commencer xeex de, ku ne xaw a dóor nii, mais bu ñuy jàppante làmb ji di jeex tàkk.
Ci benn song la
Si benn song lay yem, làmb ji jeex. Waaw, maa ko sañ a wax te loolu mooy am incha Allah rabbi bu neexee yàgg. Nga foog ne combat bi gars yi nañ si nekk naan dañuy bëri di dóorante, xam nga dem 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 naani ndox, ku nekk ñu ñëw conseil nga ñëw sogaa sa protestant ñëw arbitre na waat prime nga ñëw naan da ngay bëri. Non, loolu du ci am. Combat bii nii xeex bi sax gars yi dañuy naan xeex sax, mais combat bi ay mépp nga nar a doon daw jàppante, làmb ji jeex. Buñ jàppantee moom ko ëpp doole rek yaay daan.
Ci jàppante bi.
Si jàppante bi. Combat bi si jàppante ngay jeexee. Du jeexee si ay dóor ak yi gars yi di wax ni yëpp.
Ci jàppante lay jeexee.
Waaw.
Foofu la ñuy jeexalee. Ñoom ñaa ko def na open press, gis na seen ay forme physique. Est-ce que seen poids fi mu toll noo ko gisee?
Waaw, seen poids ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ. Xam nga luy problème bi, ay professionnel lañ ñoom ñaar ñëpp. Gouye Gui champion la, professionnel la. Reug Reug champion la, professionnel la. Mais dama ko ne làmb ji nii jamono ji nii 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 dafa war a am yeneen tête yu bees. Dafa war a am yeneen nit yu ñëw. Waaw, affaire yi dafa war a ubbeeku. Mais làmb ji mënuñu ko yemale ci quelques personnes rek. Gars yi di gis même tête yi chaque jour. Comprendre nga? Yee ñun dañoo war a prouver, wane suñu bopp, yegg fi gars yi yegg. Tey boo gisee ñu bëri sawartuñu ci làmb Sénégal, mais da ngay des fois da ngay toog ak nit ba tey sànq rek am na benn pas bu ma ko mujjee wax. Dama dem benn atelier mécanicien bi nekk fii di defar sama oto bi, ñu toog di waxtaan. Mu ne ma làmb ji gu tax mu soof ma mooy yéen xale yi gu tax mënuñu leen may chance ngeen yéeg, ndax chaque jour même personne yi rek. Pas bi daf ma ko doon wax sànq, comprendre nga? Kon instant bii nii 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 il est temps làmb ji gars yi jël ko yaatal ko, may booy yi chance, booy yi mun a yéeg, gars yi mun a sax sénégalais sax mun a amaat courage, xam nga. Mais instant bii nii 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 rythme bi bu ñu ko continuer fii ak 2 ans, 3 ans wala 5 ans si kanam, làmb waxuma nga dee rek, mais dañ koy sax fàtte Sénégal, waaw.
Léegi benn question lañu jeexalee. Yow yàgg nga de yàgg ak Reug ci mbappat yi. Lan ngay wax Gouye Gui mu éviter ko ci Reug Reug ci combat bi? Loo xam ne bu ko mayee Reug Reug peut-être mën na ñàkk combat bi.
Non, loolu moom.
Peut-être egg ko foofu.
Non, loolu arme Reug Reug la, du ma ko wax. Waaw, dëgg la, mais xam naa ne daal combat bii nii daal ñoom ñaar te di nga ne waxoon naa ko seen yaram buy raagante làmb ji di jeex.
Comprendre nga fi may waxee, mais di naan ay guy gi moytu gi si rëg wala rëg moytu gi si guy gi, non non. Mais xam naa ne moom combat bi, ah, après bu caméra yi fayee dinaa ko wax ne nii combat bi nii lay demee.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf. Waaw, nga tàggoo kay.
Ñu bàyyi la nga tàggoo, Ibou.
Waaw, aca di tàggu, di ñaanal ñëpp jàmm, xam nga, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yee di ñaanal képp kuy bëggee Ibou Ndiaye Obeubi, maa ngay ñaanal jàmm, xam nga, di sant waa Parcelles 1 ba 26, di sant suma waa dëkk, waa Diofior, di sant suma mbokku séeréer yëpp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam, jërëjëf.
Macha Allah, jaajëf.